Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki julli di mbokki Tivaouane Taysiir, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa nin ko daan defee rek si heure yi, te mooy dugal sunu dars boobu nga xamee ni moom ñoo ngi koy topp, te mooy olofal Seex Alxaaji Abdou Aziz Sy bi. Tey nag ñu ñëw si sunu juróom benneelu jotaay. Keroog nag fi ñu taxawoon, góor gi nag moo ngi doon wax ay bayit yu am solo, ndax keroog moo ngi doon wax naan: wala taqtarid yawman bi jaahin wala nasab, fa daa kulluhu yawman yasiru ilal masal. Nee na moo xam daraja, moo xam askan ak lu mën a doon, nee na bum la wor ba doo faaleet nit ñi, ndax loolu lépp day mujj nekk nettali. Kon te nit ki tamit war naa nekk buñ ko dee nettali mu nekk nettalin wu rafet. Kon xam naa tey mbokk yi fi ñu tàmbale te mooy bismillahi rahmaani rahim. Wa kun zajte haadin taata Allahi muxlisan lahu diina taxwi ma tarumu bila malal. Wa kun zaqtidain bi nabiyi Muhammadin alayhi salaatullahi feeg waame xadd xatal. Wala taku yaa Abdal Aziz ala alwara galizan wa fazan, bul ko def, loolu jaaduwul. Wa kun laynan sahlan adiban mudaariyan xamulan saburan ayraza abdu yow gënul. Na nga yéwénal tey jokk sa mbokk daa iman, di baal ku la tooñ lillahi za ahsanu amal. Kadalika akrim kulla abdin ra'aytahu, ci wax ak jëf ak faale wal xalbu ngay saral. Wa kun muxsinan foo toolu lillahi taaliban ridaahu, ci ñoom doo réccu lii ma wax defal. Yërëm leen ibadallahi yaa xawmi taslamu min ahwaali bis boo xam ne kenn du sa ñaan appel. Shuhuuduka yowmal jami yaa xelu ñooy sa cër, muxaamiika ñooy say jëf, xarit dëgg sellalal. Xam naa ne mbokk yi buñ indee ay jàng rek si bayit yooyu nga xamee ni tey moom lañu fi góor gi indil, ndax suñ xoolee tey fi ñu tàmbale mu nekk ay bayit yu am solo, mu nekk dars bu am solo nag. Ndax suñ xoolee góor gi nee na: wakun na nga nekk zajtihaadin ngay boroomu farlu taatallahi muxlisan. Nee na nag na nga nekk nag di boroomu farlu si topp Yàlla, Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy boroomu diine, te inna diina indallahi islam, te diine ji nga xamee ne moom la Yàlla reconnaître, Yàlla nangu ko nag jamono ji mooy islam. Kon nee na na nga farlu si topp Yàlla te nga sellal ko. Nee na loolu boo ko defee rek, lépp loo xamee ni bëggoon nga ko di nga ko am te doo am benn yokkat. Mu waxaat tamit beneen bayit bu am solo, mu ni: wakun zaqtidaa in bi nabi Muhammadin alayhi salaatullahi feeg waamee xadd hatan. Nee na nag yow tamit na nga sax si topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu indi, moo xam lu ñuy war a jëfe ñu jëfe ko, moo xam tamit lu mu ñu tere tamit ñu bàyyi ko. Kon loolu moom mooy topp sunna, moo xam si wax ak si jëf ñuy topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: wakun zaqtidaa bi nabi Muhammadin alayhi salaatullahi feeg waami xadd hatan. Mu nag fee nag ab taw a ngi wàcc nag di dotteeku, salaatu ak salaam yàlla na nekk si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi tamit beneen bayit ba am solo, waaye nag bayit bi tey mu ñu mel ne tey daa jël boppam si misaal. Wax dëgg Yàlla lii muy wax nag moom melul nii, waaye nag modeste gu modeste wala wàcce gu wàcce boppam moo tax nag mu jël exemple si boppam. Mu nag: wala taku yaa Abdul Aziz alal wara galizan wa fazan, bul ko def, loolu jaaduwul. Moo tax mu ne wala taku, bul nekk, yaa Abdul Aziz, yow Abdul Aziz, alal wara si mbindeef yi, galizan nga nekk koo xamee ni dafa tal ji xol, fazan di ko bon, bul ko def, loolu jaaduwul. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sunu borom dafa wax si alquran karim ni ko: walaw kunta fazan galiza al qalbi lam faddu min xawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mu ne ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, boo nekk nit koo xamee ni dangaa tal ji xol, nekk nit koo xamee da ngay dumooy waate nit ñi, nekk nit koo xamee ni mission bi la Yàlla jox te mooy diine, mission bi ma la jox muy diine, doo si wax ak nit ñi ndànk, kon nit ñi tamit dana la fi bàyyi. Waaye nag ñi la topp tamit na ngi leen jéggal, jéggal leen Yàlla. Kon fii liñ fiy jàngi aaya bi muy nit tamit war nay bàyyi xel ñi ko topp, moo xam njiit ak lu mu njiit njiitoo, moo xam président beeg, moo xam kilifa diine, lépp ñi la topp war nga leen a bàyyi xel, joxaal leen cër. Moo tax mu ne wa shawirhum fil amri fa iza azamta nag fa tawakkal ala Allahi. Mu ni ko nag na ngay diisoo ñoom tamit si mbir, Waaye nag mbir yi muy wax nag mbiri àdduna moo tax, waaye nag bu dee mbiri àllaaxira, Seex Alxaaji Abdou Aziz waxoon na ko firi aaya bi ne ko bu dee mbiri àdduna na nga diisoo ñëw, waaye nag bu dee mbiri àllaaxira nag fil direct la. Am na si bande Seex Alxaaji Abdou Aziz ku ko dégg di nga si dégg muy firi aaya bi. Moo tax nag mu ni yow jaam bi nan nga war a mel? Mu ni wakkun layyinan sahlan adiban mudaariyan xamunan saburan ayra za Abdu yow gënoon. Seex Alxaaji Abdou Aziz nee na yow nit ki, wakkun na nga nekk layyinan di ko nit ku nooy koo xamee di nga neex a jëflante ak nit ñi, sahlan di nit koo xamee dangaa yomb ji ay jikko, adiban di nit ku tegginu, mudaariyan di nit koo xamee di nga mën a naxlante ak nit ñi, xamulan waaye di nit koo xamee di nga mën a yanu ji lor, saburan di nit ku muñ, ayra za Abdu yow gënul. Nee na jikko yi ma la wax beneen jikko bu lii rek gënul. Nee na jikko yi te muy nekk nga nekk layin, sahl, adiban, mudaariyan, xamulan, saburan, nee na jikko yi daal nit ki war na kaa jikko woo. Kon nee na safaanu yi daal na nga ko bàyyi. Mu waxaa tamit bayit bu am solo, mu ne na nga yéwénal say mbokk, waa na ngay yéwénal tey jokk sa mbokk daa iman di baal ku la tooñ lillahi sa ahsanu amal. Nee na nag na ngay yéwénal sa diggante ak say moroomi jullit, na nga yéwénal sa diggante ak say moroomi nit ñi, na nga yéwénal sa diggante ak sa moroomi jaam yi, tey jokk sa mbokk. Ndax mbokk yi ku bàyyi mbokkam dem di jokk mbokk keneen, kooku moom ma ngay jokk mbokkam. Kon nee na na ngay yéwénal tey jokk sa mbokk daa iman di baal ku la tooñ lillahi sa ahsanu amal. Nee na nit tamit ku la tooñ nga daa koy baale, ndax lii ahsanu amal mooy gën gi jëf, mooy gën gi liggéey. Mu ne kadalika akrim kulla abdin raaytahu, nee na bépp nit boo xam ne gis nga ko de, bépp jaamu Yàlla boo xam ne gis nga ko ak lu mu mel rek, nee na na nga ko teral ci wax, na nga wax ak moom wax ju rafet, ak jëf, na nga jëflante ak moom jëf ju rafet, ak faale na nga ko faale, wal xal mu ngay seral. Nee na tamit sa xol tamit fu mu toll tamit na ngay seral tamit xoli jaam yi. Mu tamit wakun muhsinan foo toll lillahi taaliban ridaahu, si ñoom doo réccu li ma waxal defal. Mu ni nag na ngay yéwénal tamit, na ngay rafetal foo toll. Nee na rafetal gi ngay rafetal tamit na ngay sàkku si ñoom seenu ngërëm. Nee na lii daal boo ko defee doo réccu, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadis ñëw na ni sayyidul xawmi xaadimuhum, sangu jaami daal mooy kii leen ki nga xam ne moom mooy gën a sonn si ñoom, ki leen di liggéeyal moom mooy sangu jaami. Xam naa mbokk yi ñaari bayit yi ñuy tëjee mu nekk ay bayit yu am solo, waaye nag mu nekk ay bayit yoo xam ne ni ñëpp war nañ see bàyyi xel. Seex Xaaji Abdou Aziz nee na yërëm leen ibadallahi yaa xawmi taslamu min ahwaal, bis boo xam ne kenn du sa ñaan appel. Mu ni yërëm leen ibadallahi, yéen jaami Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen yii ne jiite jaami Yàlla yi, moo xam président ba, moo xam premier ministre, moo xam lu ministre ministre, moo xam sous préfet ba, moo xam préfet ba, moo xam ak képp koo xamee ni yaa ngi nekk si bërëb jiite nit ñi. Seex Xaaji Abdou Aziz nee na yërëm leen ibadallahi, na ngeen yërëm jaami Yàlla yi, yaa xaw mi yéen sama nit, taslamu ngeen mucc min ahwaali si tiitaange goo xamee min ahwaali ci bis boo xam ne kenn du sa ñaan appel. Nee nag ni ngeen yërëm jaami Yàlla yi ci bis boo xamee ne kenn du sa ñaan appel. Mbokk yi, ñaan appel si àdduna bi mooy tey da ngay gis tribunaux yi tey buñ àttee kenn kooku tey masalan tey àtte nañ ko tey ba tëj ko 10 ans wala 5 ans wala 2 mois wala 5 mois, mu demaat wuta ay avocat am, mu ñaanaat appel pour ñu àttewaat ko pour àtte bi gën a oyof. Ëllëg yomal xiyaam loolu amu fa. Moo tax Seex Xaaji Abdou Aziz ni yërëm leen ibadallahi yaa xawmi taslamu min ahwaal, bis boo xam ne kenn du sa ñaan appel. Nee na yéen ñi jiite jaami Yàlla yi, ni ngeen yërëm seen moroomi jaami Yàlla yi, ndax bisa ngi ñëw tiitaangi bis boo xamee ne bu Yàlla xëse ba àttee ba jeex na, amul ñaan appel. Mu ne shuhuduka yowmal jami yaa xelu ñooy sa cër, mu xaamika ñooy sa jëf, xarit dëgg sellalal. Mu ne shuhudaka ñi lay témoin ëllëg yowmal xiyaam, ñi lay témoin yowmal jami, bis bi nga xamee ne Yàlla dajale na jaam yépp, yaa xelu yow sama xarit ñooy say cër, cër yi ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñooy seede. Kon dégg yi dinañ ko laaj mu tontu, bët bi dinañ ko laaj dinañ tontu, xol bi dinañ ko laaj dinañ tontu, cër yépp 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 ëllëg yowmal xiyaam nag ñoom ñoo lay seedeel. Mu ni mu xaamika nag say avocat ñooy say jëf, li nga jëfoon nag yooyu ñoom nag ñooy say avocat. Kon nee na li ngay def xarit dëgg sellalal. Kon mbokk yi, bu ñëwaatee si ñaari bayit yi mu nekk ay bayit yu am solo, waaye nag mu nekk ay bayit yu raglu. Mu ni shuhu, mu ni yërëm leen ibadallahi yaa xawmi taslamu min ahwaal, bis boo xam ne kenn du sa ñaan appel.
Seydi Hadji Abdou Aziz nee na yéen ñi jiite jaami Yàlla yi, na nga leen yërëm seen moroomi jaami Yàlla, ndax bisa ngi ñëw, bis boo xamee ni heure bu Yàlla xësee ba àtte ba pare, amul àttewaat. Mu ni shuhudu ko yowmal jama yaa xel ñooy say cër, mu xaami ka ñooy say jëf, xarit dëgg sell la. Ni nag ëllëg yowmal xam ne ñi lay témoin, say témoin, ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw di la témoin, ñooy say jëf. Ñi nga xam ne tamit ñooy sa avocat, ñoom tamit ñoom ñoo lay àtte, ñooy say jëf. Kon mbokk yi, say cër ak say jëf ëllëg yomal xiyaam, ñii ñooy say témoin, ñii ñooy say avocat. Kon xam naa mbokk yi, ñu yëkkati jotaay bi ba foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.